Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci daaray Serigne Djily Mbaye. Ñu ñëw nag ànd ak Serigne Cheikh Omar Bamba Diop ak Serigne Mbacke Balla Thior ak Serigne Abdou Mbaye mii ñu àndal. Tey nag ñu ñëwoon fii fas yéene teewe si sunu doom yi nga xamante si nii nooy doomi Ibrahima Gueye nay leer. Tey jii ñu mokkal alxuraan war koo tari. Tey ñu jóge woon Daaru Muxti ñëw fii, waroon a fekke si tari bi. Tey jii ñu ñëwoon fii ci daara ji nag, bëggoon leen koo wan, ndax wax dëgg Yàlla lii dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la, ndax li nga xam ne seen wayjur mi ngi ci nattu bi nga xam ne Yàlla moo ko teg, waaye teewul xale yi ñu ngi woon fii ànd ak seen Djily ci daara ji di góorgóorlu ak ñoom ba tey ji ñu mokkal alxuraan war koo tari. Kon dañuy bàyyi sëñ Djily mu sànni ci ay kàddu, su paree sëñ Cheikh Omar Bamba Diop sànni ci ay kàddu, su paree xale yi ku ci nekk sëñ bi wax la li nga xamante si nii moom la bëgg mu barkeeloo ko, taril ñu ko bala ñoo dem. Kon ñu jox sëriñ Djily Mbaye kàddu gi, moom mi nga xam ne mooy sëriñu daara bi.
Kon aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo jullit, muy nuyoo bi gën a tedd: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di dalal fii ci daara yi Bustaanul Aarifiina, di daara Alxuraan yoo xam ne jàngal doomu jullit bi ak yar leen moo ko tax a jóg. Ñu ngi leen fi dalal, yéen mbooloo mi nga xam ne yéen fi teew, teew fi ci turu Cheikh Ibrahima Gueye nay leer, ngir ay doomam ñoom ñoo wattu téere bi tey, waaye teew fi ci turu Ousmane Sonko, waaye teew fi ci turu Bachir mi nga xam ne moom ngeen jiital, jàpp ne moom ngeen am yaakaar ci réew mi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bu Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xam ne moo jiite délégation bi, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne suñu xol sedd na lool ci kàddu yi, waaye suñu xol sedd na lool ci jëf yi, ndax xam nañ ni temps lu xat la, lu cher la it, lu ci may lu néew néew war nga koo sant, war nga ko gërëm. Contexte bi ngeen ñëwee it, xam nañ ne contexte bu jafe la, ndax soppeeku yi am démb ci réew mi ku nekk yëg na ko. Loolu it tax na mu yokk xataay bi. Kon loolu ànd ak xataay boobu yëpp, su ngeen jaar ñëwee def seen délégation jaar fi, loolu ak yëg la ak lu baax ñor la. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, waaye di sant Cheikh Ibrahima Gueye bu baax, di wax ne ku lu baax ñor la lool, ndax comme ni ngeen ko waxee, njabootam gépp moom lu baax rek la ci bëgg, ndax su ma juumoon njabootam gépp ñu ngi jàng alxuraan, te comme to ku mu am ci ku mat a jàng yóbbu na ko daara, te ñoom ñëpp fexe na ba daanaka ñu ci ëpp doole wattu nañ téere bi. Daanaka gone yu mag yi ñoom ñëpp wattu nañ, gone yu ndaw yi ñi ngi ci yoon wi, ñu ngi am yaakaar, di ko am pas-pas ci jàng alxuraan ak di ko jàngale, ndax mënoon a jàngale la. Ñun ñoom moom dañoo bokkoon daara. Waaw, bu ci jógee it nekk mën a jàngale alxuraan, xëy na continuer jàngale alxuraan nag suñ borom mooy def ak moo koy dogal, waaye suñ borom mooy nag mooy dogal ci ku ko soob mu doon ko. Bëgg bu taxul nga mën ko def.
Dëgg la.
Waaw, ndax jëkke woon na ko, waaye ci la Yàlla dogal mu mujjee ci leneen. Kon bu ko defee moom it ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ndokkeel, di ñaan natt bi nga xam ne Yàlla teg na ko ci kawam mu gaaw ko teg.
Amiin, amiin.
Ndax natt moom li ñu ci wax ñaar day suppi bàkkaar wala muy yëkkati ay daraja, waaye bu mu ci mën a doon rek mën ko amal njëriñ, Yàlla ko Yàlla def. Yéen ñu di leen ñaanal bu baax li nga xam ne yéen a ko yéene ci réew mi, su fekkee moo gën ci réew mi, Yàlla na ci Yàlla jotale ci ak jàppandi bu baax, te dara bañ a yëngu, lépp sedd bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, waaye nag di leen tàllal loxo ci daara ji nag.
Incha Allah.
Foofu moom gannaaw occasion la, maa ngi woo bokki Pastef yëpp. Sëñ Làmmiñu Daaru Musti, maa ngi gis ngay def vidéo yu am solo. Gis ngeen daara ji. Léegi nag booy boo ngeen woo patriote yi, daa nekk ci sànce.
Waaw.
Seen ñaari doom a ngi nii ñoroon tari.
Wallaay.
Waaw, kon loolu moom maa ngi lay woo mbokk patriote yi, incha Allahu taala.
Ousmane, jërëjëf Mbaye. Ousmane, sëñ Ousmane Sonko mu ndaw de moom xam naa.
Ousmane Sonko mu ndaw.
Sëñ Ousmane Sonko Gueye.
Waaw, andil ko ko, waaw.
Jërëjëf, ko baax na, comme xam naa daa xaw a naqari deret, waaye ngeen xamee ko noonu, sëñ Ibrahima Gueye la moom ñu tudd sëñ Ousmane Sonko.
Andil ko, andil ko.
Sëñ Assane Mbacke it amoon na yéene yi fekk jotaay bi. Coppeeku yi am démb, coppeeku yi am démb moo tax ñëwul, waaye amoon na yéene ñëw. Sëñ Modou Kassé yàgg nañoo xamante de. Ah, yàgg nañoo xamante.
Ñoo bokkoon daara, sëñ bi ñoo bokkoon daara maam. Doomam a ngi daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينهم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. صدق الله العظيم.
Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafidun. Sadaqa allahu alazim. Di am mbégte tey di ñëw fii ci daara Serigne Abdou Khadir Mbaye fii ci Bustaanul Aarifin, di fi ñëw teewal fii sunu mbokk, sunu xarit, sunu mag Cheikh Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam ci Nay Leer. Mu jëmm ju baax joo xamante ne ñu ne moom ñoo nekk doon fële bokk nattu ba Yàlla dogal ñun ñu njëkk ñoo féexal, moom mu des fa. Waaye comme ni ma koy waxee rek, Pastef doonut loo xamante ne politique rek moo ko tax a jóg, waaye dafa mujj rabatle xol yi ak nit ñi ba ñoom ñëpp nekk jënn jëmm. Comme ni ko xaddis di jàngalee rek, jëmm jullit ñi dañoo war a mel ne jëmm, cër bu tawat rek ñëpp yëg. Moo tax tey jii fépp fu patriote nekk ci Sénégal ak diaspora bi rek amoon na yéene ñëw teew jotaay bi. Cheikh Abdou Khadir ñu ngi leen di jox nuyoo président Ousmane Sonko, nuyoo Bassirou Diomaye, waaye di leen indil nuyoo Modab bi nga xamante ne moom lay coordonné te muy mbootaayu doomu daara yi nga xamante ne ñoo nekk ci parti bi. Waaye di leen indil nuyoo Cheikh Ibrahima Gueye Nay Leer, béréb ba mu nekk woote la muy jafe-jafe, fexe na ba wooñu, xamal ñu li ngeen doon ci moom, xamal ñu jëf ji fu mu toll ci xolam, ba tax mu ne ñu su ma sañoon da ngeen bàyyi li ngeen def lépp te dem fekk ji ko. Ma ne ko loolu Ibrahima du looy ñaan, ndigal la loo ñu jox te insha allahu taala dinañ dem teewe jëf. Bi ñëwee ci daara ji fekk fii Sëñ Abdou Khadir Mbaye muy wàllu ngoor, dalal na suñu xel, ndax wala fi dañuy wax ne fa ndox daan taa ba léegi rek heure boo waxtu wax dem fekk fa tepp tepp. Longoor comme ni ma koy waxee bokk na ci daara yu mag yi nga xamante ne ñoo sañ ci réew mi. Doy na rek buñ ko bëggoon a delloo ci taarix, ñu wax ne Maba Jaxu waa Longoor a ko jàngal alxuraanul karim ak li muy représenté ci diine ji, waaye ki nga xamante ne mooy Labba Lat Joor it waa Longoor ñoo ko jàngal. Kon Mbaye, yéen mu jiw leen ko si bu mu réer, ñoo ngi lay sargal, ñoo ngi lay célébrer, ñoo ngi lay delloo sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu mottali sa liggéey te defal la ci ndam lu rëy rëy. Ibrahima Gueye mii nag day doomi réew mi, di doomi soxna joo xamante ne yoonu murit yi mu juddoo yaroo ci, kenn du ko ci ëpp cër, ndax sëñ Issa Gueye Bakura di kenn ci Sëriñ Tuubaa mooy maamam, nga xamante ne kon xëy na engagement citoyen ak bëgg réewam moo tax mu teg ci mantoom wala boog mu wàcc ci gàngunaay xutbaam di politique. Waaye daa waroon toog ñu ko indil ay hadiya, daa waroon a nekk sa daara ja ak doonte sax bari na say ci réew mi ay sumité yoo xam ne bu leen tuddoon tey loxo dem ci gémmiñ, te Cheikh Ibrahima Gueye mën leen jàngal alxuraan karim. Kon tey bu njabootam nekkee sa daara ba mokkal alxuraan di sëriñ Saalix ak soxna Jaara, soxna Daba, wax dëgg Yàlla loolu dañuy xam ne lu war a mën a am la. Te lu leen jiitu Muhammad mii seen magit Fii la mokkale alxuraan. Ñoom ñëpp fii lañ jàngee. Ak Abdul Ahad ak Soxna Jaara, ñoom ñëpp fii lañ mokkale alxuraanul karim. Muy loo xamante ne day wane ne Ibrahima ku diine ñor la. Ginnaaw bi ko xam naa sax diine, dégg diine moo waral engagement bi am ci politique. Ndax man nanguwuma ko def li ñuy woowee dichotomie, xajatle maanaam diine wa siyaasa, ndax ñoo ànd. Ndax politique moom boo ko de tubaab bi dañu ne boo deful politique, politique def la. Ndax ginnaaw moom décision yi ñuy jël yëpp par force dañ koy appliqué. Kon dem te fan koy décider ngir lu fay génn mën a doon lu jag tey jagal, loolu day gën. Kon Ibrahima xëy na ak dégg diineem moo waral mu am engagement bi mu am ci diine. Waaye it ñu bokkal parti bi, muy président Ousmane Sonko, di Bassirou Diomaye, di boole nawleem ya nekk Maroc, noonu la leen alxuraan ñore, noonu la leen diine ñore, ak it luy jëmale alxuraan kanam. Ñoo ngi leen di jël seenam nuyoo. Goneem yii nag ma leen di wax li may wax sama doom yi, fañ nekkoon ca kaso ba amuñu fa gàcce te gàcce yóbbuñu. Maa ngi leen di woo ci na ngeen am fierté ci seen baay. Ba góor ñëpp toogee ci seen ruq, mooy ki nga jël xamante ne moo jël engagement daar daar loo natt yi ngir réew mi mën a jag. Loola nag ni ñuy nettalee histoire Lat Joor, di ko nettalee histoire gaa yu baax yëpp, na ngeen xam ne ci kanam incha allah noonu la ñuy nettalee jaloor yi seen baay Ibrahima Gaye Ndingler. Ba réew mi demee ba toll ci ak lëndëm, mooy ko joxe woon boppam, joxe woon bakkanam, dëddu ak njabootam ngir Sénégal jag. Na ngeen am fierté ci seen baay te xam ne góor gu ko gën yëwawul ci réew mi. Patriote la, citoyen la, jullit la, murid saadiq la. Te loolu ñun mat nañ ci seere, ndax ñun ca béréb ba nekkoon ñoo bokkoon benn béréb bu nekk. Alxuraanul karim maanaam semaine bu jot dina ko ci wàcce nangami yoon, day jàng lu mat 30 isib par bis. Loolu maanaam li muy wane mooy li mu doon muy doomi soxna ji ak sëriñ bi mu doon, maanaam engagement politique ba wàññi ci dara. Ba tax na daal ñu ngi nuyu soxnaam yi tedd yi, soxna Jaara ak soxna Rabia, di leen masawu te di leen gërëm. Ibrahima fa mu nekk xelam dal na lool, ndax xam na jigéen ñi mu bàyyi ginnaawam, xam na ne ay sang la bàyyi ginnaawam, xëy na xam na ne ay jigéen ñi yiw la bàyyi ginnaawam. Te kaso moom li koy mettil bokk na ca bàyyi gi nga bàyyi xel sa njaboot te xamoo ci luñ nekk. Waaye boo xamee façon njaboot gi nga bàyyi mu mel melokaan wa nga bëgg, foo mën di nekkee sa xel dina dal. Yàlla yàlla nangu seenu liggéey, yàlla yàlla barkeel seenu ñaq ci kër gi te sotti ko ci njaboot gi ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah. Xale yi maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yàlla na ngeen nekk magi lislaam, yàlla na ngeen nekk mag ñoo xam ne diine di leen di tiitaroo, réew mi di leen tiitaroo. Yàlla yàlla wàcc seen barke alxuraanul karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, bi ñu julli Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu yaakaar te ëllëg Cheikh Mouhamed Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di am mbégte bu baax di teew ci jotaay bi, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo fi jiitu suñu mag, suñu coordonnateur Cheikh Omar Bamba Diop, rafetlu ko léegi, ànd ak Cheikh Abdoulaye Mbaye, Serigne Mandoumbe Diop ak soxna yu baax ñu ànd soxna Amady. Di ndokkeel bu baax Serigne Abdou Khadir Mbaye bi nga xam ne Moom la Yàlla def dogal mu nekk barab bii di saytu xale yi, di leen jàngal alxuraan. Kii nga xam ne nag moo tax ñu koy wax muy Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam ci Ibrahima Gueye nay leer. Li Cheikh Omar Ba mu wax moom doy na sëkk, ndax lii mu def day wane ne rek diine ñor na ko, lii mu def day wane ne rek lislaam ñor na ko, waaye day wane ne rek xale yi war nañ leen a taxaw jàngal leen diine bu ëllëgee ñu mën a taxaw taxawaay yi nga xam ne moo war ci seen diggante ak diine. Te tey ku dégg xale yi nii ñu tare alxuraan, muy Serigne Saliou Gueye ak Soxna Daba Gueye ak seen mag yi ñu fi jiit muy Mohamed Gueye ak Soxna Mame Diarra, ci anam bu leer boo xam ne dinañ waxtu alxuraan. Ndax boo seetantalee ni ñu ko doon jànge, kenn ku ne ci ñoom ñaar muy Soxna Daba ak Serigne Saliou, wax dëgg Yàlla mbooleem surut yi nga xam ne bëgg nañ ko ci njànginu alxuraan, maanaam lépp da ngay gis ne feeñ na. Kon noo ngi sant bu baax seen kilifa gi nga xam ne moo leen doon jàngal muy Serigne Djily Mbaye, di ñaan alxuraan yi saa borom def ci barke. Tey woo képp koo xam ne bëgg nga jàng alxuraan wala nga jàngal ko sa doom, barab bii di Bustaanul Aarifiin barab la boo xam ne wax dëgg Yàlla ku fi ñëw la nga yittewoo ci sa doom ci alxuraanu karim ci set ju leer ju mokk ci anam boo xam ne moom la ko mag ñi bëggee, yaakaar naa danga ko amee noonu. Kon noo ngi ñaan Yàlla barke Sëriñ Tuubaa, barab bi suñu borom def ci barke, def ci tawfeex. Kenn ku ci ne yaakaar joo fi am ak yéene joo fi am rek sax boo ñëwee day xam ne tawfeex. Ñoo ngi gàttal kàddu yi ndax jotaay bi xam na te mi ngi war a dellu ba Ndakaaru, te li Cheikh Omar wax rek benn sëkk wax dëgg Yàlla. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan lii mu bañ a yem fii. Tey ñaan it Ibrahima Gueye saa borom génn ko ci xat-xat yemu nekk ak mboolem ñam fa nekkal, ak suñu président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak mboolem koo xam ne jàpp nañ la jaay la doole dugal la fa rek, saa borom génn la ci anam ba gën a gaaw. Ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.